Histoire bii nag mi ngi wax ci benn waay bu tëjlu raqam prison, teg ci di fay ay prisonnier pour ñu torturer ko. Mu dem sax ba fay alal gu takku pour reylu ko. Raqam googu di dund ci prison bi lu méttee métti. Loolu noonu yëpp mu ko doon def pour rek doon alalu baayam. Wante balaa ñuy eggale lii ni mel, dañuy arrière ay at yu bari ci ginnaaw ba histoire bi fi mu tàmbalee. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di jégaluwaat bu baax ci yéex a dugal bi nekkoon ci ay affaires yi ma doon lijjanti. Léegi nag mën naa tàmbalee histoire bi. Ci dëkk Ndakaaru, mu amoon benn famille bu ñuy wax famille Guèye. Waa famille boobu ñu amoon alal lool. Ñoom koppar googu ñu yoroon ñi ngi ko amoon ci mbay mi. Kilifa famille boobu ñu ko doon woowee Mansour Guèye. Mu nekkoon paa bu màgget nga xam ne àddunaam bi yëpp daf koo liggéey. Mansour moomu nekkoon benn paa bu jàmbaar, amoon yar ak teggin, mënoon a déglu nit. Pourtant noonu la amee woon pouvoir ci réew mi, wante kenn gënu ko woon a baax. Moom mi ngi juddoo woon ci benn village bu ndaw bu nekk Kaolack. Juddoo woon ci benn famille bi nga xam ne ay baykat lañ woon. Baayam defoon ci boppam lépp luy jëm ci affaireu mbay. Defoon ci moom yar gi mu amoon ak teggin gi. Moom commencement am ci ceeb ak dugub rek la doon yëngu. Wante ba mu demee ba ci biir nga xam ni kopparam mi ngi doon yokk bu baax a baax, ci la demee jënd ji ay yeneen tool yu gën a mag, tàmbalee ji légumes ak ay fruits. Moom lim daan am koppar yépp daf ko daan sottiwaat ci business bi. Mu moderniser ay toolam, jënd ay matériel yi nga xam ni day gën a gaawal production bi, jëndaale ay camion, ay tracteur ak yeneen ak yeneen. Mu topp ay tànk waajuram bu góor ba am li mu am nii tey. Mansour, village bi mu dëkkoon nga xam ni nit ñi fa nekkoon dañoo ñàkkoon lool. Mu jàppale leen kenn ku ci nekk. Dëkk bi mu defar fa ay hôpital yu baax ak lépp lu nit soxla. Teg ci defar ko ba soo fa duggee da ngay foog ni foofooy capital bi. Ba mu demee ba nga xam ne nag business am avancé woon na bu baax a baax, teg ci amoon alal gu bëree bëri. Ci la ñëwee Ndakaaru ut fa benn kër gu ngande gu rafet pour jege ci ay entreprise am yi fa nekk, wante tamit pour mën a jege ay partenaire am. Moom leen na taxoon mu siiwoon ci dëkk bi muy dafa bëri woon ay employé, maanaam dafa bëri woon ñi ko doon liggéeyal. Teg ci mu leen doon fay salaire yu amul woon fenn, daan financer ay nit pour ñu mën a réaliser seeni rêve. Teg ci mu jàppale woon ay nit yu bëree bëri bañ doon multimillionnaire. Moom amoon na ay usine de transformation yu bëree bëri, comme ceeb ak dugub yim doon bay. Daf ko daan indi ci usine yooyu ñu defaraat ko, dugal ko ci ay saako di ko exporter di ko jaay. Moom ay usine am yamul woon dong ci ceeb ak dugub, amoon na tamit ay légumes ak ay fruits. Mansour nekkoon milliardaire yi gënoon a am xaalis ci Sénégal. Soxnaam ñu koy woowee Ndey Ami teeloon a génn àdduna. Ndey Ami moomu nekkoon nit ku baax, xolam rafet, mu amoon yërmande, teg ci amoon respect ci nit ñi. Moom ba mu génnee àdduna mi ngi fi bàyyi woon ñaari doomam di Badara ak Ablaay. Temps yooyu noonu seen yaay génnee àdduna. Badara mi nga xam ni moo doon taaw mi ngi amoon 7 ans, maanaam 7 at. Moom ba mu ñàkkee yaayam jooju la gëj a reetaan, teg ci waxam bëreetul woon. Foo ko fekk mi ngi tëju ci bibliothèque bi nekk ci seen biir kër. Mu doon liir ay livres yi nga xam ni ñi ngi doon wax ci affaire économie, ci nan ngay def ba business ba am xaalis, ak nan ngay def ba koppar gi nga yor di gën di bëri. Moom ba waajuram bu jigéen génnee àdduna, dafa soppeeku woon carrément. Mu gaawoon a xeeb nit, ba pare mu jàppee ñu jàngul ñi ni amuñu benn njëriñ. Badara moomu nekkoon nit ku muus. École bi mu doon jàngee pee rek la fa daan jël. Loolu noonu yëpp mu ko doon def pour rek su nekkee mag mu mën a gérer héritage am. Moom lenn rek moo nekkoon ay xalaatam muy su demee ba nekk mag ba téye xaalisu famille am, mu dominer réewam di def lu ko neex, am pouvoir bu mag ci dëkk bi di buum di buumi. Raqam bi ñu koy woowee Ablaay, moom dafa wute woon ak Badara, jëloon jikko yaayam ak baayam. Mu nekkoon nit ku baax, am yar, bëgg nit, mënoon a waxtaan. Moom ba yaayam génnee àdduna mi ngi amoon 4 at. Situation boobu metti na woon lool ci moom. Parfois mu wéet moom kese toog di ko jooy. Wante loolu taxul woon mu saalit ni mag ji. Moom dafa bari woon ay xarit. Foo ko fekk mi ngi toog ci groupe nit di waxtaan ak ñoom di ree. Mu bëggoon lool papa mi nga xam ni moom la dese ci àdduna bi, ak Badara mi nga xam ni moom rek la amoon ci mag. Bañ ci tegaatee ay 14 ans yooyu, maanaam 14 at, Badara foo ko fekk mi ngi ci réunion yi, daan sol ay yére yu rafet, tax ay montre yu cher.
Gaare otom bu luxe bu rafet, teg ci mënoon a wanewu, di waxtaan ak ay employéem pour lu mën a jëmal entreprise bi kanam. Daan dàq ay nit di remplacer yeneen, daan def lépp lu mu mën pour xaalisu famille bi bari. Raq ji di Ablaye, moom da daan sol lu simple, dem ci biir banlieue bi, toog ak ay grand ak ay pa, nekk ci seen biir, teg ak ñoom ataaya, di waxtaan ak ñoom, di reetaan, teg ci di leen jàppale ci seeni bëgg-bëgg. Même su daan liggéey ji ci entreprise ba, lu simple la daan sol. Badara magam bi moo ko gënoon a sori ci jàng bi, wante Ablaye moo ko dàqoon a wax, gën koo xam nu ñuy utee ay investisseur, mën ko ci ay affaires yu baree bari. Waa famille Gueye seen kër mi ngi nekkoon ci benn cité bu rafet. Mu nekkoon benn kër gu ngande bu rafet, teg ci jàkkaarloo géej gi. Mu amoon jardin bu rëy rëy, teg ci am ñetti piscine, amoon garab yu rafet fees dell ak ay fleur. Mu bari woon ay janq yi doon liggéeyee foofu. Loolu taxoon kër gi foo ko daan fekk da daan set wecc. Ay jardinier yi daan toppatoo garab yeeg fleur yi, ak ay garde yu baree bari yi doon aar kër gi. Kii di Mansour Gueye nga xam ni moom moo liggéey loolu noonu yépp, moom dafa feebaroon, foo ko daan fekk mi ngi toog ci kaw terrasse bi. Soxnaam manqué woon ko lool. Mu toog absenté, jàkkaarloog asamaan si, di xalaat, di xalaat soxnaam su baax soosu di yaay Ami, wante tamit di xalaataale li mu réussir ci àddunaam. Mu nekkoon di xalaat ay aveniru doomam. Mu amoon benn question bu ko sonaloon lool ci boppam, muy su demee ba génn àdduna, ñaari doomam yooyu kan mooy téye ay entreprise am. Mu nekkoon di xalaat Badara. Moom xamoon na ni doomam jooju jàng na te liggéeykat dëgg la, wante da daan wax ci xelam naan jikko moo ko neexul. Parfois mu xalaat Ablaye. Moom jikko Ablaye neexoon na ko lool, ndaxte borom baax la, am na yar te am na respect ci nit ñi. Wante lenn rek moo doon problème am, muy xale la, te tamit dafa gaaw a wóolu nit. Moom question yooyu daf ko sonaloon lool, daan tourner ci boppam bés bu sàkk. Mu amoon benn ngoon mu woolu woon Badara ak Ablaye ci saalam. Mansour toog benn place di leen xool ñoom ñaar, ay loxoom yi nga xam ni ñi ngi màggetoon lool di lox, teg ci muy wax baatam xawoon a diis. Mu wax leen ne leen: "Samay doom, xam naa ni li ma dese ma dund ci àdduna bi bëreetul, te depuis ma nekk xale ba léegi li ma liggéey ci sama àdduna bi yépp yéenay boroom. Wante dama bëgg ngeen bàyyi xel benn affaire. Soo amee alal te mënuloo muñal kenn dara, xamal ni sa amum alal amul benn importance, te muñal nit mi ngi tàmbalee ci mbëggeel. Dama bëgg ngeen bëggal ma nit ñi, bu leen xeeb kenn, ngeen am compréhension ci ñoom, ndaxte nit ñi bari nañ wante otee nañ." Ba Mansour waxee li muy wax ba pare, kii di Ablaye ak Badara, kàddu yooyu seen baay dénk leen, ku ci nekk di ci xalaat bu baax a baax. Ablaye mi ngi amoon mbégte lool ci baay ji li mu wax noonu, wante Badara contraire bi la woon. Ci la tontoo waajuram bu góor ne ko: "Baay, li nga wax ni yépp dëgg la, wante maa ngi jégalu bu baax ci li may bëgg a wax nii, ndaxte dag ñu woolu woon fii pour ñu waxtaan ci. Su ma déggee bu baax li nga bëgg a wax mooy danga bëgg ñu déglu nit ñi, comprendre leen, teg ci bëgg leen. Idée yi nga wax noonu lu baax la, papa, wante du loolu mooy fay employé yu ñuy liggéeyal, te tamit du loolu mooy tax ñu am ay investissement yu baax, ndaxte employé yi soo wanee benn faiblesse rek ci ñoom, mën nañ la yab tardeel sa liggéey, te du loolu mooy doxal entreprise. Àdduna bu ñuy dund instant yi, sooy gérer entreprise danga war a am fulla ci sa bopp, nit ñi xamee la ci ñàkk caaxaan, teg ci ñu bañ laa ñeme. Soo ko defulee di nga wéet màtt say baaraam." Mansour jaaxle woon lool, yëngal boppam. Mu meloon ni dafa xamoon ni taawam bi lool la koy tontu. Ablaye moom it mu jël kàddu wax mag ji ne ko: "Badara, li nga wax tamit mën na nekk dëgg, wante dinaa la xamal benn affaire. Wante boroom alal bu amul xol dina ñàkk lépp lu mu mësoon a am. Est-ce que gis nga lu ñu am lépp? Am nañ ay tool yu rëy yu mag, am ay usine, ay entreprise ak yeneen ak yeneen. Du ñun ñaar rekk ñoo koy gérer. Am na yeneen nit yu nekk di ci jàpp. Ñoom suñu amul woon confiance ci ñun, suñu bëggul woon, kon suñu entreprise duñu yegg fu ñu toll nii tey. Kii di Badara raq ji di wax, mu toog di xalaat. Wante comme que dafa rëyoon, jéemul sax wax ak raq ji naan ko sa idée baax naam baaxul. Mu mel ni ku ko déggul, jéemu ko sax tontu.
Mu tourné ci waajuram bu góor wax ko ne ko: "Baay, il faut que ma fàttalil la benn affaire. Entreprise bi ba nga yëkkati di ma ko jox melul woon nii. Man maa doon dugg ak a génn, nekk di ko lijjanti. Teg ci li ma doon jàng ci affaire économie yépp ma utiliser ko. Loolu moo tax mu toll fu ñu toll nii tey. Nit ñi su leen neexee ñu wax ni dama soxor, loolu seen problème la. Wante dañoo xamul ni soxor gi ma soxor noonu moo tax entreprise bi avancé nii tey. Te ni ma mel nii tey kenn mënu koo dindi ci man. Man maa bëgg a mel nii te xalaatuma soppeeku." Ablaye mi nga xam ne mi ngi toogoon di déglu magam jooju, mu xawoon a mer, teg ci waaru woon lool ci ay kàddoom. Moom bëgg ko woon a dépassé ndaxte daf ko bëggoon lool, teg ci joxoon ko cër. Wante bés boobu ni mu tontoo woon seen baay neexu ko woon. Ablaye nekkoon di wax ak mag ji nànk ne ko: "Badara, est-ce que xam nga ni yaa ngi jàdd yoon? Pourtant sunu baay daf ñu doon dénk ay kàddu dong. Dégguma benn yoon mu wax la ne la liggéeyoo fi dara. Ñun ñëpp xam nañ li nga def ci entreprise yi. Xam nañ li nga ci sonnee ak li nga def pour mu jëm kanam." Ablaye nekkoon di ko tagg ne ko: "Yow kenn nga ci famille bi. Jàmbaar nga te tamit ndaanaan nga. Depuis ba baay jëlee entreprise bi ba jox la ko, depuis boobu la koppar gi tàmbalee di taw bu baax a baax. Wante sunu papa soo déggee mu wax loolu, daf ñoo bëgg a wax ne réussir du amum xaalis dong." Badara tourné ci raq ji fas kanam gi ne ko: "Yow xam nga la laa la bëgg a xamal, petit frère. Del mujjee wax te di njëkk a noppi. Kon da nga bëgg a wax ne li ñu amee xaalis nii lii moo ko waral. Di xool nit ñi di leen ree, bàyyi liggéey bi fële, toog di waxtaan ak ñoom, dund ak ñoom ci jàmm, fu ñu toll di siiñ sunu bëñ. Siiñ yooyu nga foog ni mooy avancer l'entreprise." Mu ni ko: "Est-ce que yow xam nga li ma metti ci yow, Ablaye? Yow mënoo nekk directeur entreprise ndax fuñ la fekk yaa ngi nekk di baax baaxlu, te du loolu mooy doxal bërëbu liggéeyukaay. Da nga war a xam ne àdduna bu ñu nekk nii du baal kenn. Pour nga mën see mucc, il faut que nga gën koo doon jàmbaar." Ablaye yëngal boppam tontu ko ne ko: "Xanaa danga fàtte sunu yaay li ñu doon jàngal ba ñu nekkee xale? Dañu doon wax naan ñu nañu am mbëggeel ci nit ñi, teg ci jox leen cër. Nee na loolu suñ ko defee ak lu mu metti metti jàmm rek la ñuy mujjee am." Ablaye ba mu waxee kàddu yooyu noonu ba pare, bërëb bi ñu nekkoon ñoom ñëpp ñu defoon tekk. Kii di Badara moom soo tuddee yaay ji rek ci waxtaan bëtam yi tàmbalee di triste, comme que dafa rëyoon. Daanul nangu wone tristesse am, wante ci biir xolam mi ngi namboon waajuram bu jigéen lool. Ba parfois ni mu nekkee mag nii da daan laqatu di ko jooy. Moom yaayam ni mu teeloon a génn àdduna noonu, mi ngi bàyyi woon ay cicatrices ci biir xolam. Kii di Ablaye ci côtéem, moom dafa jàppoon ni yaayam mi ngi ci wetam. Loolu taxoon mu doon def lépp lim ko dénkoon. Su demee bay waaj a def lu bon, su ko xalaatee rek mu bàyyiwaat ko. Ba pare mu doon xeeb lim doon def ci lu baax. Mansour Gueye jékki-jékki wax leen ne leen: "Lenn daal xam naa ko, muy seen yaay fu mu tëdd instant yi nii kontaan na lool ci yéen ñaar. Wante tamit xam naa ni triste na ci benn affaire, muy yéen ñaar ni ngeen otee. Da daan wax naan même deret mooy daw ci seen yaram. Kenn ku ci nekk ak yoon boo mënti jël ak erreur yoo leen mënti def ci àdduna bi, xam leen ni yéen ñaar ay mag ak raq ngeen." Badara nga xam ne mënul woon eggale waxtaan bu daw yaram boobu, mu jékki-jékki jóg taxaw xool papa ji ne ko: "Bàyyi, su dee pare nga li ñu bëggoon a wax, maa ngi dem liggéeyi ji, ndaxte dafa am ay affaire yu urgent yu ma war a dem lijjanti ji." Moom baay ji ni muy demee ba koy tontu, mu won ko ginnaaw nekkoon di dox teg ci di fomp ay rongoñam bañ ku ko gis. Ablaye moom mi ngi toogoon benn place fixé ci suuf, kanam gi triste woon, xolam diisoon gann. Mansour jël loxoom teg ko ci mbagam ne ko: "Bul mësa bàyyi sa mag yi di la découragé loo. Yoon bi nga jël nii bëgg naa ko continuer ko, te sa mag xam naa ni bëgg na la, wante rëy na la kaawan. Bul am dara lu la metti, te tamit ni nga mel nii bu ci changé dara." Ablaye amoon na benn soxna bim doon génnal ñu koy woowee Maymuna. Mu nekkoon jigéen ju rafet, mënoon a solu, daan teg ay cheveux naturel yu cher, sol ay saagu marque yu doon doog a génn. Ñàkkoon kersa, mënoon a xeebaate, teg ci xamadi woon lool. Ablaye doon def lépp lu mu mën pour mu soppeeku, wante mënu ci woon dara. Moom bëggoon na Maymuna, wante jikko moo ko neexul woon. Nim daan waxee ñi nga xam ne ñoo ko mag fuuf, nim daan xoolee ay xaritu Ablaye yi nga xam ne yoruñu woon, ak su ko daan fekk ci ay mbooloo daanul woon nuyoo. Da daan ñëw ba ci Ablaye wax ko soxlaam, tourné dem yoonam. Badara ak Ablaye ñoom ku ci nekk li nga daan liggéeyee bokkul woon. Badara da daan dugg ci otom bu rafet, dem ci entreprise yu mag a mag yu nekk ci biir Ndakaaru, Daan waxtaan ak directeur yi nekk foofu, signé ak ñoom ay accord, wala mu toog ci bureau di woo ay investisseur. Kii di Ablaye moom ci côtéem da daan sol lu simple, dem ci marché yi, waxtaan ak commerçant yu ndaw yi, wàññi leen produit yi, daan leen proposer business bu rentable, maanaam business bi nga xam ne ñoom dinañ ci mën a gañe lu bari. Daan def ay réunion ci biir marché bi, commerçant yu ndaw yeeg yu mag yi ñëpp daje foofu, ku ci nekk mu jox la idée bi nga xam ni di nga mën a gañe sa vie normalement. Kii di Ablaye ci biir marché Sandaga bi mu xamoonte fa ak benn soxna su baax bu ñuy woowee Fatou. Fatou moomu nekkoon nit ku mënoon a waxtaan, baax, am respect ci nit ñi, yamale ñëpp, teg ci am yar ak teggin. Ablaye saay su daan pare réunion am, da daan jaar ci Fatou toog fa lu yàgg, mu nekkoon di waxtaan ak moom waxtaanu àdduna. Ablaye demoon ba miin ko, daan ko wax vie privée, daan ko nettali ay jaloore baayam, daan ko wax mbëggeel gi mu am ci magam jooju di Badara, wante tamit daan ko wax ci soxna soosu mu daan génnal di Maymuna, naan ko lu ko neexul ci moom bari na. Premièrement, respecté wul nit ñi, amul yar ak teggin, te tamit dafa matérialiste. Daan ko wax naan ko su meloon ni moom Fatou, kon dundam dina gën a neex. Bés yi di dem, ñaari jëmm yooyu di Ablaye ak Fatou, nga xam ni semaine ba semaine lañ daan gisee, léegi bés bu sàkk dañuy gisee toog di waxtaan. Ba Maymuna tàmbalee di gis changement boobu ba pare, saay su daan wax Ablaye fan nga nekkoon, da ko daan tontu ne ko dama liggéey ji woon, ci marché bi laa nekkoon di ut ay clients yu bees. Wante Maymuna gëmm ko woon. Mu am benn bés Ablaye duggaat ci marché bi dem seeti ji Fatou. Maymuna topp ko ba yegg fu mu jëm. Mu taxawoon fu sori, nekkoon di leen xool, amoon lu ko metti lool. Bañ ci tegaatee ci lu toll ci 4 waxtu yooyu, Ablaye jël saagam wax Fatou ne ko maa ngi dem ba suba. Ba ñu tàggatoo ba mu dem yoonam, Maymuna fekk Fatou fu muy jaayee. Mu ñëw fëllax ay marchandise am ba pare ne ko dama bëgg xam lan nga séq ak waa ji. Fatou dem bay tontu, mu dagg ko ne ko dama bëgg nga xam ne waa ji man maay boroom, duma nangu bokk ko ak kenn wala mbindeef naan day ñëw nangu ko ci samay loxo. Fatou tontu ko ne ko man ak Ablaye seexuñu dara, sama xarit la dong, parfois dafiy jaar ñu toog di waxtaan. Maymuna menacé ko ba pare, avant muy dem mu këpp ci suuf légumes yim doon jaay. Fatou waxu ko dara, mu sëgg di for ay légumes. Bañ ci tegaatee ay 4 fan yooyu, Maymuna ñëwaat ci Fatou fi mu doon jaayee, wante bii pa mu fekk fa Ablaye toog di waxtaan. Mu ñëw nuyoowul sax, tàmbalee di histoire. Ba mu histoire Ablaye ba pare, mu jubale ci Fatou, ñëw ba ci moom yàq ko xeme xas ko. Ablaye ñëw ba ci Maymuna tee loxoom ne ko dama bëgg nga jéggalu ndaw si, te du li nga foog, maak moom ay xarit lañ dong. Maymuna tontu ko ne ko kii jaaykatu ndugu la, gënuma. Lan moo tax may jéggalu baadoo la? Kii salaire bi may gañe weer mënu ko sax liggéey at. Kon wax ma lan moo tax ma koy jéggalu. Moom kay moo ma war a jéggalu, moom mi bëgg a nangu sama far. Ablaye ne ko soo ko jéggaluwul maak yow sunu diggante dina fi yam. Maymuna jël saagam ñëw ba ci Ablaye ne ko su dee dafa xalaat ni dinaa ko jéggalu, kon dina xaar ba sonn. Ba mu paree ci kàddu yooyu, mu jaxasewaat ndugg yi. Avant muy wax ak moom, won na ko ginnaaw ba dem yoonam. Ablaye amoon lu ko metti lool, teg ci xawoon a rus. Mu nekkoon di jéggalu ndaw si, di ko foraaleel ay ndugam. Mu yëkkati waale xaalis bu bari jox ko ne ko pour mu dem jënd ji ay ndugu. Wante Fatou daf ko ne garaawul, àdduna amul solo. Ablaye forcé ko xaalis bi ba sonn, wante jëlu ko woon. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, Ablaye ak Fatou nekkoon di yeggale seen waxtaan mel ni dara xewul woon. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ñibbi na këram. Ablaye dem direct ci kër Maymuna. Ba ñu gisante, Ablaye ne ko yow li nga ma def nii tey lan nga ko mënee? Soo bëggee ñu yeggale sunu diggante, maa ngi woo léegi Fatou nga jégalu ko. Maymuna ne ko dangay sonal sa bopp, baadoola boobu duma ko mës a jégalu. Ablaye wàccee téléphone am bi nga xam ne mi ngi ko tegoon ci noppam, dugal ko ci poosam ne ko bëggeewuma ko woon nii, wante lii yëpp yow yaa ko waral. Sa arrogance ak sa ñàkk respect moo ko waral. Bés ni ki tey maag yow na mel ni mësuñoo génn, ndaxte man mënuma nekk ak jigéen joo xam ne duma déggal. Li nekk ci boppam rek lay def, du def lu ma bëgg. Sunu diggante laa bëgg mu yem fii. Maymuna ne ko soo ma ko waxul woon sax dama lay woo wax la ko, ndaxte man duma nangu ñu may ñàkkal fayda ci mbedd mi. Ngay taxaw ak man ci kanamu ay baadoola naan ma jégalul. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Nga xam ni Fatou ak Ablaye ñi ngi doon génn normal te amul woon kenn ku leen ko yàqal. Ci même bés boobu ba Fatou wàccee di ñibbi, mu amoon mbégte lool, ndaxte bés boobu Ablaye daf ko wax lim doon yëg ci moom. Moom it mu amoon yëg-yëg ci moom, mu nangul ko loolu. Ni muy nekkee noonu di xalaat, mu am benn waay bu ko mbéj. Waa jooju mbéj ko, ku mu àndaloon nangu saagam ne ko soo bàyyiwul Ablaye dinañ la faat. Benn gaan bi bu max ko mu toog ci suuf, ba pare ñu won ko ginnaaw dox nànk di dem. Fatou toog ci suuf, xawoon na triste, bëti fees dell ak ay rongoñ. Moom tiitoon na lool, wante instant yooyu mbëggeel ëpp na ko doole. Moo tax xalaatul woon sax bàyyi jëmb jooju di Ablaye. Ci même waxtu wi Maymuna woo Ablaye naan ko lan moo tax nga gëj maa woo, dama am lu ma la def. Laay ne ko maag yow d'accordoon nañ ci loolu ba pare. Dama laa waxoon ni sunu diggante na fi yam. Nga ni ma woon dama yàqamte rek, wante yow yaa ma ko naroon a wax. Maymuna di ko baab di ko jégalu, teg ci naan ko bés boobu xawma lan moo ma daloon, dama juumoon rek. Ablaye ne ko mënatuma ñëw ginnaaw, ndaxte instant yi ñu toll nii am na keneen ku may génnal te bëgguma tas yaakaaram. Maymuna mënuloon dégg li ko Ablaye doon wax, mu gaawantu coupé téléphone bi. Mu meroon lool, fas kanam gi di wax ci xelam naan Ablaye, man ak yow ba keroog ñuy dee kenn duñu tàqali. Ku nara dugg sunu diggante su jaree sax ma faat ko dinaa ko def. Ba ñu xëyaatee ci suba si, Ablaye ñëw ci palaasu Fatou ñëw seetsi ko. Wante ba mu ko gisee kanamam dafa triste woon lool, teg ci jaaxle, ndaxte kanamam mi nga xawoon a neewi. Mu laaj ko lan moo xew, lan moo tax sa kanam gi neewi nii, ba jàmm la? Wante Fatou lenn rek la ko wax, muy démb dañ ma agressé woon. Ablaye automatiquement mu xalaat Maymuna, mu laaj ko ne ko ba nga tàmbalee di liggéey fii ba léegi bii mooy ñaata yoon ñu lay agressé? Fatou ne ko benn yoon. Ablaye xawoon na rus, wàccee ay bëtam ci suuf, teg ci di wax ci xelam naan lii lépp fotam la. Ba mu toogee waxtaan ak moom ci lu toll ci ay benn waxtu yooyu, mu tàggatoog moom jubaliwaat direct kër Maymuna. Ablaye xamoon na ni ci xolam ne Maymuna moo def jëf jooju. Ba mu yegsee ci biir, mu fekk ko ci néegam, toog ak moom di waxtaan ak moom. Ablaye di waxtaan ak moom calmement ci dal ak teey. Mu ni ko lan nga mën a defee lii ni mel? Ci sa moroom wu jigéen la. Soo ko booleeg ay nit ñu dóor ko ba rey ko, lan ngay wax? Maymuna ne ko man maa ko def. Teg ci ne ko soo bëggee ma bàyyi ko ci jàmm ak salaam, dama bëgg nga bàyyi ko tout tranquillement te nga ñëw ñu nekkaat. Ablaye ne ko waxtu yi nga gën a yàqal sa bopp, ndaxte man duma ànd ak ku violent te duma trahir mukk nit ku baaxee ni Fatou. Maymuna ba mu déggee kàddu Ablaye mu tàmbalee di xataraayu. Ci la ko tontoo ne ko xamal ni jàmmam jeex na, bii baa suma ko booleeg ay nit doo ko xàmmeeti. Ablaye ne ko suma jógee fii direct police laay dem porter plainte. Maymuna tontu ko ne ko amoo benn preuve ci man, te waxtu boo leen ma porter plainte dinaa ñëw wuyu si. Maa leen gën a capable, gën leen a neex làmmiñ. Ablaye waaru woon lool ci ay kàddoom yu bandi. Mu wax ko ne ko ndoq ba ma la teelee bàyyi, maa ngi sant Yàlla bu baax ba ma teelee wan sa jikko. Maymuna tontu ko ne ko lii 1% la ci sama jikko. Ba ñu xëyee ci suba si, Ablaye dem porter ji plainte, wante comme que amuloon ay preuve ñu mujjee woon ko rejeté. Bañ ci tegaatee ay 7 fan yooyu, Fatou demoon liggéey ba wàcc waat. Bés boobu mu xawoon a guddee. Ni muy doxee noonu mu jàkkaarloo waat ñi ko agressé woon. Avant muy nekk di yuuxu, sàccee tee nañ gémmiñ gi, tee ko dóor ko dóor yu méttee metti, daaneel ko ci suuf di ko tulli. Ci noonu mu amoon benn groupe jeunes yu doon jàll, ñu gis leen. Ba ñu ñëwee ba fuñ ko doon dóoree, ñaari gaay yi daw bàyyi ko fa. Jeunes yooyu ba ñu ñëwee ba ci Fatou, ñu fekkoon ko mu xëm, kanam gi yëpp yàqu, ñu jël ko yóbbu ko hôpital. Ba ñu xëyaatee ci suba si, Ablaye jaaraat ci marché bi, wante fekk ko fa woon. Mu laaj ko ñi mu dendal, ñu ni ko gisuñu ko tey. Ablaye ba mu demee ci këram, ay waajuram wax ko ne ko fanaanu fi tey. Mu taxawoon benn place, jaaxle woon lool, teg ci tiit. Ba mu demaatee ci kër Maymuna, mu nekkoon di ko jiiñ li ni mel. Maymuna daf ko wax ne ko bii paa du moom. Depuis Ablaye ba mu fi mujjee ñëw la leen bàyyi tout tranquillement. Bañ ci tegaatee ci lu toll ci benn semaine yooyu, Ablaye nga xam ne presque chaque semaine mu ñëw seeti Fatou ci marché bi te du ko daan gis, wante bés boobu ba mu ñëwee fekk na ko fa. Mu ñëw fekk ñu bànn ay loxoom ak tuuti ci boppam. Ablaye ba mu ñëwee nuyu ko ci yar ak teggin, laaj ko lan moo xew. Maymuna wax ko dëgg gi yëpp ba pare ne ko bëggeewuma ko woon nii, wante xam naa ni sunu diggante dañ koy dakkal te.
Te ñaari grand yooyu sonal nañ ma lool. Nee nañ ma su ma la bàyyiwul beneen yoon lay gën a metti ci man. Kii di Ablaye ba mu déggee li ni mel, mu amoon lu ko metti lool. Ci la ko tontoo ne ko am naa benn solution bi nga xam ni su ma ko defee kenn du la sonalati, te tamit duñu mës a bàyyante. Ablaye ne ko dama laa bëgg a takk nga doon sama soxna. Bu boobaa di nga mën a nekk ci sama wet, ma lay gis di la aar. Kenn ku dul borom bi du mën ci yow dara. Fatou lëng ko tàmbalee di jooy jooy yu mettee metti, teg ci naan ko nangu naa sëyal la. Su ma la bàyyi woon xam naa ni dinaa ñëwaat ndaxte dama la bëgg lool. Ablaye di ko nax, teg ci naan ko xam naa loolu. Ablaye wax Fatou ne ko bés ni ki tey dama bëgg ngay teel a wàcc, dangay dox ci ay yoon yi nga xam ni wéetul. En attendant ma def préparation de mariage bi. Bañ ci tegaatee ay ñaari waxtu yooyu, Ablaye ñëw ba ci baayam waxtaan ak moom ci loolu. Waajuram bu góor amoon mbégte lool ci moom, teg ci ne ko lépp loo mënti soxla ñëwal wax ma ko ma defaral la ko. Ablaye nekkoon di waxtaan ak baayam, di ko waxaale jikko soxna soosu di Fatou, maanu teem, ragal gi mu ragal Yàlla, am yaram, baaxam ak ni mu joxe cër yeneen nit yi. Mu waxaale ko ni ko Maymuna agressé woon. Baay ji ne ko kon toogaay amatul doom, dama bëgg mariage bi nga def ko ci semaine bi ñu nekk nii. Ba ay ngoon yooyu jotee nga xam ni Badara wàcc na, Ablaye ñëw ba ci moom ne ko dama laa soxla, est-ce que mën nga ma may 10 simili ci sa temps? Badara xool ko xool bu sérieux ne ko waaw, defal lu gaaw daal, ndaxte damay doog a wàcc te dama sonn lool, dama war a noppalu. Ablaye ne ko dama bëgg takk soxna, waxtaan naa seeg sunu baay ba mu nangul ma ko, comme que nag yow yaay sama mag, ma ñëw di la laaj say conseil. Badara ne ko xanaa dooni ma Maymuna nga bëgg a takk, kooku nga xam ni ñun ñëpp xam nañ ni bëggu la, daf laa topp rek ndax li nga am xaalis. Mu ne ko frère, lan moo tax nga yàqamti mënoo jël sa temps? Jigéen yi dañoo doy waar te mun nañ la yàqal sa liggéey. Su doon keneen sax mën naa am ma nangu ko, wante soxna soosu ngay génnal wóoluwuma ko. Ablaye ne ko déedéet, du Maymuna. Mu expliqué ko lu bari ci Fatou, teg ci nettali ko fi ñu jaar ñoom ñaar. Badara waroon a kontaan, mu gënoon a mer ne ko yow Maymuna sax moo tane ki may wax nii, sañ nga takk koo xam ni jaaykatu légume la woon. Yow daal nee nga doo changer, nii nga fi nekkee di tuutal sunu famille bi rek. Sañ nga takk ndaw si nga xam ne ay waajuram yoruñu dara. Badara wax ko ne ko jàng baax na ci nit, ndax lu mu dee dee dina tax nga yeewu. Teg si di ko yuuxu naan ko dinaa la xamal benn affaire frère, man takk gi ànduma si. Yow di nga tax sunu grade waa famille wàcc. Saay soo ko wàccee dama la daan bàyyi ci biir, def lépp lu ma mën di kurti kurti ba yéegalaat ko, wante su ma defaree ba foog ni maa si nekk nga tàmbalewaat di yàq. Maa ngi dégg nga naan paa bi ànd na seeg yow, wante benn affaire nga xamul ci sunu baay. Moom instant yii ni ñu toll nga xam ni màgget na, loo ko wax danaan baax na, ndaxte dafa tàmbalee di naax. Te yow li ma gën a metti ci histoire bi mooy danga foog ni yow yaa nekk ci dëgg, te erreur rek nga dëkk di def. Kii di Ablaye. Badara nekkoon di ko xas, mu wàccee bëti ci suuf def tekk. Moom daf ko bëggoon joxoon ko cër ba bëggul woon di tontoon teeg moom. Conseil yi mu bëggoon a dégg ci mag ji mu soppeeku woon doon ay xas yu metti, ay kàddu yi nga xam ne mi ngi doon laal xolam, te mënu ko woon a wax dara ndax cofeel bi mu amoon ci moom. Ablaye wan ginnaaw Badara, mu bàyyi ko foofu moom kese ak ay coowam. Bañ ci tegaatee ay ñaari fan yooyu, Ablaye takk soxna soosu di Faatu. Ñu defoon ko benn xew bu simple, tuuti collègue ak ay mbokk ñëw. Boobu Mansour mi ngi xawoon a feebar. Mu toogoon ci benn fauteuil jàkkaarloog feet bi di ree rek. Badara magam moom it mi ngi woon foofu. Mu taxawaloon ak foofu ay borom xaalis di waxtaan ak ñoom ci wàllum business. Maymuna it mi ngi soloon lu jekk, taxawoon fu sori di leen seen fas kanam gi. Waxtu woowu xolam tàngoon jër, mu meroon lool. Boobu Badara moo ko manipulé woon ne ko dama laa soxla, ñëwal ci kër gi léegi. Loolu noonu yëpp mu defoon ko pour mën a yàq raq ji. Mu bëggoon Ablaye exam bi di Maymuna. Mu bëggoon Maymuna jàppal leen en gu jéggi dayo. Badara jàkkaarloog moom di ko xool teg ci di ree. Mu nekkoon di wax ci xelam naan sama premier plan marché na. Bañ ci tegaatee ay 10 simili yooyu, Maymuna woon leen ginnaaw génn kër ga dem yoonam. Mu nekkoon di dox ànd ak xadar, xolam tàngoon jër, mu meroon lool. Muy dox di waxtu teg ci di saaga rek. Boobu mariage bi mi ngi doon continuer. Fatou ak Ablaye ñu kontaanoon lool ci seen xew boobu, te xamaguñu ne dund gu mett a ngi leen yoot. Bañ ci tegaatee ay 7 weer yooyu, Nga xam ne Fatou ñëw na installé wu ci kër jëkkëram jooju di Ablaye. Lim ko digoon yépp mu defaral ko ko. Nekkoon di ko aar suba ngoon guddeeg bëccëg. Daan dem ànd ak moom liggéey ji wàccandoog moom ci biir kër gu mag gi. Mansour Gueye di seen waajur wu góor mu feebaroon lool. Soo daan dugg ci biir kër gi ay sëqatam rekk nga daan dégg. Teg ci fooroon lool. Fatou nekkoon di ko jàppale, sonnoon ci moom lool. Mu bàyyi woon xëy gim doon xëy toog ci kër gi di ko toppatoo. Bañ ci tegaatee ay 4 weer yooyu, Mansour feebar bi sonaloon ko lool, ñu mujjee woon ko entré hôpital. Ablaye jaaxle woon lool ci waajuram bu góor bi, teg ci tiitoon loolu ñàkk ko. Moom bés bu sàkk balaa muy xëy ji, te daan dem ci hôpital bi toog ci wetam, jàpp loxo gi ba mu dëgër sëgg ci wet gi di jooy. Waxtu yooyu baay jaa ngi xef bëti di nelaw. Ablaye toog fa lu toll ci ay 3 waxtu yooyu soog a dem xëy ji. Ba pare bés bu sàkk mu koy defee noonu. Badara moom ci côtéem rarement la daan seet ci baayam. Moom amoon na yërmande ci moom, wante ci biir xolam bëggoon na paa bi génn àdduna noppaluwaale benn yoon. Mënul woon supporter ñëw di ko xool muy souffrir. Loolu taxoon mu fa daan raar. Te tamit depuis ba seen papa entré hôpital, ci la Badara tàmbalee di teg ay plan pour aakimoo entreprise yi. Moom leen rek la doon xaar muy docteur bi woo ko ne ko paa bi génn na àdduna. Teg ci mu yàkkamti loolu appel boobu. Moom xelam leen rek moo ci nekkoon muy nan lay def ba moom entreprise u papaam yépp. Entreprise yooyu di wuyoo ci benn directeur, mu jël lépp aakimoo ko. Ni mu nekkee noonu ci bureau bi mu tàmbalee di wax ci kaw naan entreprise bi ba ko paa bi di teg sama loxo melul woon nii. Maa doon kërti kërti nekk ci di jóg ak daanu. Fu nekk ma dugg fa di ko lijjanti. Su demee ba mel nii man maa tax. Kon lii lépp man maa war a doon boroom. Man maay ki ko mérité. Waruma kaa bokk ak Ablaye. Badara ba mu tàmbalee di xalaat raxam jooju di Ablaye, mu meroon lool, kanam gi changé, ay bëtam mel ni lu xonk mu sewal ko. Moom raxam jooju di Ablaye benn dof la ko jàppee woon. Nit ki nga xam ne amul xel ndaxte jàngam soriwul woon. Ba pare li ko gënoon a metti ci moom mooy soxnaam si mu taq di Faatu. Da daan wax naan kooku amul éducation, te tamit xaalis moo tax mu dugg ci raxam. Badara tàmbalee di xalaat pour éliminer ñi doon baare yoonam. Ablaye temps yi nga xam ne mi ngi nekkoon ci wetu papaam di ko surveiller, Badara doon jël ay propre décision am, daanu ci waxtaan ak kenn. Mu dàq employé yi nga xam ne Ablaye moo leen fa indi woon, jëlaat yeneen liggéeykat yi nga xam ne fidèle nañ ci moom, mu jox leen poste yooye. Badara nekkoon di def ay changement ci entreprise yi, teg ci soppi loi yi, indi loi yu bees. Fatou gis ne Badara nim doon seeti ji baay ji hôpital bariwul. Bam ko laajee ci loolu, Badara fas kanam gi tontu ko tontu gu ñàkk kersa ne ko ñun ñett ñëpp suñu demee hôpital di seeti suñu baay, kan mooy gérer entreprise yi? Ablaye nag su ko neexee na docteur docteur lu moo xam, wante du mës a comprendre nu ñuy gérer famille. Te c'est la première et la dernière fois ngay ñëw di ma wax genre wax yu mel nii. Xanaa danga fàtte sa magu jëkkër la. Ablaye sax duma moromam, maa ko mag fuuf. Kon dama bëgg nga xam ni ngay waxee ak man. Fatou rusoon lool, wàccee bëti ci suuf ne ko maa ngi jégalu. Badara jóg bàyyi ko foofu dem yoonam. Fatou kàddu yooyu noonu ñu ko wax mu blessé woon ko lool. Mu defoon tekk ruus, amul lu muy wax. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, Mansour feebaram bi gënoon koo sonal. Boobu Ablaye mi ngi toogoon ci wetu papaam di jooy jooy yu metti, teg ci di ñaan. Ci même waxtu woowu Badara mi ngi toogoon ci bureau kontaanoon lool, yore benn kaasu jiwam di ree ci kaw naan paa bi lee mu génn àdduna. Di tàmbalee naan jot na ma tàmbalee sama plan. Mu génnee téléphone am woo Maymuna. Maymuna nuyoowul sax mu attaqué ko ne ko li nga ma defoon keroog nan nga ko mënee? Lan moo tax nga may woo ci sa mariage raq bi nga xam ne traître la? Ba ma juddoo ba léegi, à part sa raq, yow yaay première góor bu ma mës a def li ma metti torop sax. Badara di ree ci kaw tàmbalee di ko manipuler ne ko ah yow it affaire yi metti na la kon. Woowu ma la woon pour nga ñëw foofu am lu la metti. Dama la woolu woon pour nga xam ni ki nga doon génnal du nitu dara. Badara ne ko man mii sax daf ma trahir. Xoolal yéen ñaar fi ngeen jaar yépp. Man yàgg naa di ko wax naan ko Maymuna laa bëgg nga takk ko. Wante sama raq ji du déglu dara, dafa dëgër bopp. Li tax ma woola tey dama am benn plan pour yàq ko. Soo ko defee di nga am vengeance. Wante tamit dina la ci jox xaalis gu bëree bëri.
Badara ne ko wante plan bu ma la bëgg a jox du waxi téléphone. Dama bëgg ñu daje benn resto, ñu toog ñu waxtaan si. Ba ñu xëyee ci suba si, Badara ak Maymuna daje ci benn restaurant. Ba Maymuna toogee ci chaise bi jàkkaarloog moom, daf ko xool, fixé ko, fas kanam gi ne ko: Badara, lan moo xew? Lan nga may doyee? Badara xool ko, xaw a muñ, ne ko: Ablaye laa bëgg a éliminer te yow rek yaa ma ci mën a jàppale. Ñun ñaar ñëpp ku ci nekk am sunu vengeance. Ma joxaale la xaalis gu bëree bëri. Maymuna nga xam ni ba mu ñëwee foofu dafa ñàngaloon. Muy sooga di muñ di ree. Mu tontu ko ne ko loolu dina ma neex. Est-ce que mën nga ma wax lan mooy sa plan? Badara ne ko dama bëgg nga jiiñ ko viol. Soo defee loolu, ñi ko doon topp ñëpp dinañ ko bàyyi. Teg ci kenn du gëmati ay waxam. Ndaxte Sénégal fii ku ñu gën a bañ ci àdduna mooy violeur. Te tamit soo ko defee loolu dinañ ko nëbbu jant bi. Te tamit soo ko jiiñee loolu dinañ ko nëbbu jant bi. Maymuna jékki-jékki xaqataay ne ko: yow, plan bi ma jox nii ku ko yàgg togg nga. Maymuna ne ko xaalis jaraluma yenn yi, te policiers yi dañoo xarañ. Suñu defee seen enquête xam ni lu may wax nii du dëgg, bu boobaa problème bi yëpp ci man lay këpp. Badara ne ko loolu du problème. Affaire këyit yeeg yooyu yëpp naa ko lijjanti. Maymuna jóg jël saagam ne ko li ngay wax nii intéressé wu ma. Yow koo dugal nga bëgg. Ni muy nekkee noonu di dox, mu am lu ko Badara wax. Mu taxawaat di xalaat, fas kanam gi. Boobu Badara def ko wax ne ko su Ablaye duggee prison naa la héberger ci kër gi. Bàyyi la ak soxnaam nga def ko lu la neex. Maymuna nga xam ne jëloon na saagam bay dem. Mu ñëwaat toog ci chaise bi jàkkaarloog Badara ne ko marché conclu, léegi expliquer ma lan laa war a def. Ñoom ñaar ñu tàmbalee di teg seeni plan. Ñu xëyee ci suba si, mu toog ci salon wam di woo Ablaye. Ba mu ko décroché, mu wax ko ne ko daf koo soxla. Mu wax ko ne ko ginnaaw ay jàmm, dama bëgg ñu juboo, toog waxtaan, jéem a jëmale kanam. Ablaye mi nga xam ne xamoon na bu baax kan mooy Maymuna, mu wax ko ne ko man jégal naa la bu yàgg, wante pour ñu gisee maag yow mënatul nekk. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Maymuna nekkoon di ko woo téléphone, wante Ablaye dafa bañoon ne du ko jël. Loolu noonu taxoon mu gënoon a mer, wante tamit mu dëgëroon bopp ne du bàyyi. Mu am benn bés Ablaye doon doog a pare benn réunion, mu wàccoon pour ñibbi ci këram. Ba mu ñëwee ba ci oto, mu fekk Maymuna taxaw di ko fa xaar. Maymuna gis ko mu ñëw, mu tàmbalee di siiñ bëñ yi di ree, teg ci di ko charmer. Wante Ablaye xamoon na ne am na lu mu bëgg. Mu nuyu ko ne ko Ablaye, il faut que ñu wax maag yow. Léegi changé naa, bàyyi naa lépp mu sedd. Nit ku baax ki nga bëggoon ma doon, léegi moom laay jéem a nekk. Kon lan moo tax nga nekk di ma daw? Ablaye ne ko Maymuna, awma lu may wax ak yow. Instant yi damay doog a wàcc te dama sonn torop. Dama bëgg nga xajal ma, may ma ma ñibbi kër ga, sama soxna mi ngi may xaar. Maymuna ne ko li ma lay wax yàggul, may ma tuuti simili rek. Ablaye romb ko, dugg ci otoom, taal ko dem yoonam. Jëf jooju mu ko def gën koo metti. Loolu taxoon mu meroon lool. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu, Maymuna dem police porter plainte Ablaye ne daf ko violé. Teg ci nekkoon police di dëggal affaire yi di jooy. Mu wax leen ne leen daf ma forcé ne ma kenn mënalu ma dara. Du police du gendarme, ndaxte dama am xaalis, am pouvoir. Police yi bindal ko plainte, mu jël ko dem yoonam. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Fatou jóge woon hôpital, amoon mbégte lool. Ndaxte waxtu yooyu docteur yi dañ ko waxoon ne dafa ëmb. Mu nekkoon di dox, yàqamti woon lool yegg kër ga pour jàllale jëkkëram nouvelle bu neex boobu. Ci biir kër gi, Ablaye di doxantu ci jardin bi di xalaat. Ci noonu mu am ñaari policier yu ko jege si ne ko yow yaay ki ñuy wax monsieur Ablaye? Ablaye ne leen waaw, man la, ba jàmm? Benn policier bi ne ko lan moo tax ñu woola wuyu si woo? Ablaye mi nga xam ni comprendre woon lan moo xew, ni muy nekkee di expliquer noonu, keneen ki génnee mënoti ne ko suñu demee ba poste ba nga doog a expliquer li nga bëgg a wax. Ci même waxtu woowu Badara mi ngi taxawoon ci balcon bi di leen seen. Mu yore woon benn kaasu jiwam di ko sirote, teg ci di muñ di ree nànk. Ci même waxtu wi Fatou di doog a yegg ci kër gi. Mu gis ñaari policier yi di yóbbu jëkkër ji. Mu nekk di wax ak ñoom lan moo xew, wante lijjanti wuñ ko woon. Fatou sukk ci suuf, ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di jooy jooyu métte metti. Teg ci mu seen fu sori oto police bi di yóbbu Ablaye. Ba Maymuna jiiñee Ablaye viol. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu ñu defeere ko Rëbës. Moom magam bi Badara moo nekkoon ci ginnaaw fay policier yi neexal procureur bi.
Pour rek ñu jàllale raq ji nekkaat ci leneen. Fatou moom mi ngi toogoon ci kër gi wéetoon lool, di jooy suba ngoon. Moom xamoon na ne jëkkëram deful dara, xamoon na tamit ne loolu lépp ay pexe la. Daanul faat waxtu julli. Teg ci fu mu ne asalaamaaleykum tàmbalee na di ñaanal Ablaye. Rumeur boobu tas ci biir dëkk bi, wante ñu bari gëmuñu ko woon, ndaxte Ablaye ay nitam dëgg xamoon nañ moom mooy kan. Maymuna yamul woon foofu, mu dem gisanteeg presse bi di wax bay jooy. Nit yi nga xam ni ñi ngi ko doon seetaan te xamuñu woon kan mooy Ablaye, ñoom ñëpp ñuy dugg ci réseaux sociaux yi di kaas. Ñi ko xam nag ba léegi gëmuñu histoire boobu. Loolu taxoon Badara di mag ji gënoon a mer, mu yónnee ay nit ci prison bi, doon jox ay prisonniers xaalis gu bari pour ñu torturer raq ji. Ba nga xamee ne ay benn weer yooyu jàll na, Ablaye kenn xàmmeetu ko woon. Kanam gee ngi changé, mu ñuuloon kooku, sikkim geeg mustaas yi bari woon lool. Te li gënoon a metti ci kaso bi mooy presque 3 fan yu ne ñu yóbbu ko ci hôpitalu kaso bi. Te saay suy doxantu ci couloir bi, am benn waay bu ko jam daw, wala groupe nit ñëw fekk ko fa di ko sot. Loolu lépp Badara mag ji moo ko waraloon, te moom xamu ci woon dara. Moom da daan toog benn place di xalaat, teg ci di wax ci xelam naan lan moo tax waa prison bi bëgg koo fexeel, lan la def ba mérito lii. Bañ ci tegaate ay benn weer yooyu, garde pénitentiaire yi changé ko, mu demaat ci beneen lieu fu bees. Foofu noonu mu nekkoon am na ñu fa xamanteegoon. Teg ci bés bu sàkk mu xaritoo fa ak ay nit yu bees. Ablaye nekkoon ci kaso bi di leen jàppale ci seen problème yi nekk ci biti. Mu amoon ci ñi nga xam ne seeni famille dañoo amoon problème mu xaalis. Ablaye benn woote la daan woote, seen aajo yépp fajo. Fatou di soxnaam, moom bés bu sàkk da daan génn dem hôpital, toog ci wetu waajuru jëkkëram bi nga xam ne mi ngi doon nelaw. Mu jàpp loxoom bu baax di jooy di ko wax lu xew, teg ci di ko ñaanal fi mu tëdd noonu mu jóge fi. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Badara nekkoon ci biroom, mu woowu avocat wu papaam yi. Ba mu toogeek ñoom mu wax leen ne leen dama bëgg ngeen jël sama alalu baay yépp ak entreprise yi ngeen def ko ci sama tur. Kenn ci avocat yi tontu ko ne ko loolu mënula nekk, ndaxte sa baay mi ngi dund ba léegi, te même su Mansour Gueye génnoon àdduna ni nga ko bëggee nii du demee noonu, ndaxte alal gi yow ak sa raq yéen a ko bokk. Badara tontu leen ne leen sama raq Ablaye bokkatul ci famille bi, ndaxte dafa tilimal sunu der, te instant yi may wax ak yéen nii dañ koo tëj à vie, du mën a génnati. Beneen avocat bi tontu ko ne ko monsieur Badara, même suñ ko tëjee à vie wàññiwu ci dara, moom kay fenn rek nga mën a jëlee xaalis bi muy su génnoon àdduna, bu boobaa alal gi yépp yaay boroom. Badara ba mu déggee lii ni mel mu tàmbalee di xalaat, teg ci mu muuñ muuñ bu ndaw xaw a ree. Bañ ci tegaate ay benn waxtu yooyu nga xam ne avocat yi dem nañ, Maymuna dugg ci biir bureau bi ànd ak xadar. Mu nekkoon di wax ak Badara naan ko li nga bëgg yépp am nga ko, man kañ laay am sama vengeance? Badara xool ko muñu ree tontu ko ne ko ñun ñaar ñëpp ku ci nekk li mu bëggoon am na ko. Man sama raq Ablaye laa bëggoon a éliminer te effacé naa ko. Yow semaine bële passé defaral naa la virement xaalis gu bëree bëri. Teg ci Fatou di soxnaam ma nga ca kër ga di jooy suba ngoon. Maymuna ne ko waxoo ma woon loolu, danga ma waxoon ne Ablaye su demee prison danga may bàyyi ak jabar ji ma def ko lu ma neex. Badara ne ko muy noonu, def ko lu la neex, léegi amatul ku koy aar, ñi ko daan garde ñëpp nangu naa leen, mi ngi noonu yaa ngi noonu, sama yoon newu ci moom. Maymuna wax Badara ne ko pour ma am sama vengeance il faut que nga may ma lenn. Badara ne ko loolu lan la, yow rek lay déglu. Maymuna di yeggale di wax ne ko dama bëgg nga héberger ma ci seen kër, nga jox ma pouvoir bu mag foofu, nga xam ni bu boobaa dinaa jege sama noon, noot ko def ko lu ma neex. Badara ne ko su la neexee léegi nga dem jëli ji say bagage, nga ñëw installé wu ci biir kër gi. Maymuna ba mu déggee lii ni mel mu amoon mbégte lool. Ba nga xamee ni ñoom ñaar juboo nañ ci ay kàddu, Maymuna génn jubali ci këram dem préparé wu ji. Badara tee kaasu jiwam di naan, teg ci di ree ci kaw a kaw, di waxaale naan su ma demee ba lijjanti mbiru Ablaye, kaawu Maymuna laay lijjanti, ndaxte moom rek moo xam secret bi. Duma nangu mbindeef bi ma yàqal li ma tabax nii lépp. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, Fatou julli woon ba pare toog di ñaan. Si noonu mu dégg ku fëgg ci buntu néegam, mu jug ubbi buntu bi, jàkkaarloog Badara ak Maymuna. Badara ubbi waxtaan bi ne ko sa jëkkër soxna si la violé. Instant yi may wax ak yow nii maa ngi ci négociation yu metti, te dafa ñëw ci kër gi war fee nekk tuuti ci ay fan. Si laa gisee ni benn néeg lii burul ci kër gi, ma ne xaaral ma jox ko sa bos comme que sa jëkkër nekkatu fi. Fatou nekkoon di leen xool jaaxle woon lool, teg ci mu baaxoon ne leen Amul benn problème, mun na fee fanaan. Maymuna avancé ba ci wetam, fas kanam gi, tontu ko ne ko: "Yow, suñ la waxoon ne man dinaa ñëw fanaan ci sa wet, est-ce que dinga ko gëm?" Mu ni ko: "Dama bëgg sa yére yi ngi fi am nga jël ko génn néeg bi." Fatou waaru woon ba ŋàng gémmiñ gi. Mu tourné xool Badara ne ko: "Léegi su ma génnee fii, fan laay fanaan?" Badara tàllal ko loxo ne ko: "Xawma ko." Mu ni ko: "Kër gi ngande na te bëri na ay pièces." Fatou tourné wan leen ginnaaw. Ni muy nekkee noonu di jël tuuti yére pour génn, Maymuna xëcc ko ba ci bunt bi, bu max ko ne ko: "Génnal, dama soxla néeg bi." Teg ci frappé bunt bi. Fatou toogoon ci couloir bi, jaaxle woon lool, teg ci nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Moom waxtu woowu ñu génnee woon ko ci néeg bi, presque minuit jotoon na. Mu mujjee woon bokkatu ci couloir bu sedd boobu di nelaw ba ñu xëyee ci suba si. Badara, avant muy dem liggéeyi ji, mu ñëw ba ci Fatou wax ko ne ko: "Daa am lu ma la fàtte wax démb. Bés ni ki tey mënatoo toog ci biir kër gi ñu lay dundal. Foo mënti fanaan ci biir kër gi, weer bu dee dangay fay location. Ba pare soo bëggee lekk-lekk gi nekk ci kër gi, il faut que nga tàmbalee di fi liggéey mbindaan." Kii di Badara, loolu lépp mu ko doon def ndax moom it dafa bëggoon a venger wu ci Fatou, ndaxte temps yi nga xam ni jëkkër ji nekkoon na fi, saay su daan wax benn affaire raq ji, moom Fatou da ci daan dugg. Loolu taxoon mu jàppaloon ko en noonu. Kii di Fatou, depuis bés boobu mu tàmbalee di dund lu metti ca kër ga. Néegam bi nga xam ni mook Ablaye ñoo ko bokk, ñu nangu ko woon ci ay loxoom te mënu ci woon dara. Jëkkër ak jabar yooyu, ku ci nekk di dund sa côté lu metti, te kenn ci ñoom xamalu ko sa morom. Ablaye mi ngi doon dund ci prison bi lu metti, prisonniers yi nekkoon di ko sot, di ko jam. Loolu noonu lépp mu ko doon dund, wante waxu ko woon jabaram, ndaxte xamoon na ko bu baax, da doon bañ mu nekk di ko def ci xelam, wante tamit di inquiété wu lu bari. Fatou ci côté moom it waxi nopp. Génne nañ ko ci néegam bi nga xam ne moom lañ ko ëttaloon, tere ko mu lekk ci kër gi, teg ci di ko liggéeyloo ay liggéey yu metti pour mu mën fee fanaan. Moom it li muy dund noonu mu nekkoon di ko muñ, mënu ko woon wax jëkkër ji. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Badara fayoon xaalis gu bëree bëri pour ñu faat raqam jooju di Ablaye, ndaxte moom xamoon na ni en tant que mi ngi dund ak lu mu yàgg-yàgg ci prison bi, bés bu génnee ñoom ñaar ñooy tolloo ci alal gi. Moom mënul woon supporter raq ji toog benn place, mu nekk di lijjanti moom kese entreprise bi ba am alal gu bëree bëri. Ablaye génn prison bokk ak moom alal gi mu liggéey yépp. Moom xalaat yooyu mu doon xalaat taxoon mu ko doon gën a eenal. Mu toogoon fu mu toog fay alal gu bari pour ñu rey ko. Wante comme que Ablaye dafa nekkoon nit ku baax, mu bari woon ay soppe ci prison bi mu nekkoon. Teg ci soppeem yooyu, ba mu leen nettalee histoire am, ñoom ñëpp ñu tàmbalee di ko aar. Fu mu daan dem ñu ko daan topp. Kii di Fatou ci côtéem, moom mi ngi doon dund ci kër jëkkëram jooju dund gu metti. Maymuna daan ko toroxal suba ngoon. Badara daan taxaw ci kaw balcon bi daan ko xool di ko ree. Ba nga xamee ne 4 weer jàll na ci digganteeg Ablaye ba mu duggee prison ak léegi, Fatou ëmb gi mu ëmboon noonu tàmbale woon di feeñ. Badara ak Maymuna waroon ko yërëm ndax ni mu mel, wante contraire bi la woon, boobu lañ ko doon gën a teg lu metti. Moom Fatou mi ngi daan fanaan fiñ daan denc outil de ménage yi, maanaam fiñ daan denc morso fobeerekaay yi, bale yi, peel yi, rato yi ak bépp affaire buñ daan defaree kër gi. Mu nekkoon benn néeg bu xawoon a xat, mu laloon fa benn mer gàddu di fa fanaan. Fatou mi ngi ëmboon 6 weer dong, wante ku ko gis foog ni léeg mu wasin, ndax rek biir bi ni mu rëyee woon. Moom da daan jóg ay fajar nga xam ni kenn yeewagul. Mu nekk di defar saali benn par benn, ak lu mu ngande ngande da ko daan bale fomp ko ba mu set wecc. Su paree mu jubalewaat ci beneen bi ci des. Su demee nag ba nga xamante ni defar na saal yëpp, nga xam ni 10 heures passé na, ñëpp yeewu nañ, mu jubali ci néeg yi di leen defar benn par benn. Moom mi ngi daan njëkkee ci basu Maymuna. Fatou sëgg fi mu sëgg di menace karo yi. Boobu Maymuna mi ngi ci wet gi toog ci chaise am jàkkaarloog moom, fas kanam gi nekkoon di pose ay onglam. Su paree dem bay génn, mu ni ko: "Loqatil ma lal bi." Su paree ci loolu tamit mu ni ko: "Xanaa danga fàtte salle de bain bi? Dangay liggéey ñu lay fay, kon danga war a matal lépp." Teg ci nekk di ko xas naan ko: "Jaam bu bon bi nga doon, sa jëkkër di violeur bu mag, nii rek nga mën a mujjee." Moom kàddu yu ñaaw yooyu Maymuna daan ko wax daan na dagg xolam, wante musuka tontu ci dara. Su demee ba nga xam ni pare na lim doon def foofu lépp, da daan gaawantu génn dem yoonam. Mu nekkoon di dox ci couloir bi gàddu soowam ak morso menaasukaay bi. Lim doon dund mu metti woon ko lool, ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Fatou 7 weer ci ginnaaw, kër gi nga xam ne mi ngi fa doon dund jàmm ak salaam ak mbégte gu baree bari.
Léegi mu nekk di fa dund naqar gu tar. Kenn joxu ko woon cër ci kër gi. Mbindaan yi daan liggéeyee foofu dañ ko daan romb di ko jëw, daan wax ci kaw naan kii jëkkëram dafa tilimal deru famille bi. Fatou daan dégg kàddu yu ñaaw yooyu te amul woon fitu tontu. Loolu noonu lépp mu ko doon dund ci kër gi di ko muñ. Bés bu sàkk Maymuna ak Badara di humilier Fatou ci biir kër gi ci kanamu nit ñi, daan ko yàq lu ne, teg ci tamit daan ko saaga. Mu amoon benn bés Fatou dem ci bureau Badara di ko ñaan njekk. Mu wax ko ne ko instant yi lim doon mën mënatu ko. Instant yi ñu toll ni ëmbam bi sori na te mënatul yenn liggéey yi. Fatou sukk ci wetam di ko saraxu pour mu am yërmande. Wante Badara mi ngi ko tontu ne ko soo mënul liggéey bi nga génn kër gi dem uti ji foo fanaan, ndaxte man mënuma di bay baabu di dundee. Lenn mooy mën a nekk mooy nga liggéey, ma continuer bàyyi la ci kër gi ngay lekk ak a naan, wante soo ko mënul rek nga abal ñu. Fatou ba mu ko baabee ba sonn nanguwul, mu wax ko ne ko kon jàppale ma nga wàññil ma liggéeyu kër gi, ndaxte médecin bi nee na ma ma bàyyi liggéey yu metti yi. Badara tontu ko ne ko léegi xam nga lan la sax, dama bëgg nga jël say bagage yi nga fi am yépp nga génn kër gi. Fatou ne ko su ma génnee kër gi fa laa jëm. Badara tontuwaat ko ne ko lool sama yoon newu ci, ku xamul fi nga jëm dangay dellu fi nga jóge woon. Lan moo tax mënoo dellu ci sa kër baay? Sa jëkkër li mu def dafa rëy, génnagul. Kon lan ngay def ci kër gi, lu tax nga fiy toog? Fatou moom bëggul woon génn kër gi, dafa bëggoon toog muñ xaar jëkkëram ba keroog muy ñëw. Tontu Badara ne ko léegi garaawul, bàyyi ma toog yeggali sama liggéey. Badara ñàqal ko kersa ne ko su dee pare nga li nga wax, dama bëgg nga génn sama bureau. Est-ce que mën naa xam ñaata bés a ngi nii sanguwoo? Xasawal nga sama bureau bi yépp, gaawal nga génn fii, daa am ay liggéey yu may yeggali. Fatou gaawantu génn dem yoonam. Bañ ci tagaatee ay 6 waxtu yooyu, Badara di dox ci couloiru kër gi pour dem ci entreprise am. Ci noonu mu dégg ay coow yu sew. Ba mu ubbee buntu saal bi ba dugg, mu gis Fatou tëdd ci suuf. Maymuna ak benn jànk ñu taxaw tiim ko. Jànk bi di wax naan faatu na. Badara dugg ci ne lan moo xew fii. Maymuna njëkkantu ko ne ko liggéey yu metti yi nga ko doon jox moo tax mu faatu. Teg ci ne ko woo naa police wax ko lépp. Nu ñuy nekkee noonu di ko jiiñante ñoom ñaar, mu am ay policiers yu bari yu dugg ci biir saal bi. Badara ñaqoon tooy xepp, tiitoon lool ba yeewu. Nakate moom ba mu toogee ci bureau di liggéey sonnoon lool. Nelawoon na te yëgu ko. Teg ci li mu jotoon a dund loolu noonu yépp ay gént la woon. Ba mu yeewoo mu tiitoon lool, ñaq gi topp ko. Mu jug fi mu toogoon génn ci biti di seet Fatou. Badara seet ko ci kër gi yépp gisu ko woon. Mu dugg ci néegu Maymuna di ko ko laaj. Fekk ko fa mu sëgg di menace peron bi. Badara ñëw ba ci Fatou ne ko dama bëgg nga dakkal li ngay def. Maymuna ne ko déedéet, bàyyi ba mu pare fii nga doo ko jox beneen liggéey. Badara tourné ci moom tontu ko ne ko xanaa gisoo kii état bu mu ne. Soo ko liggéeyloo ba mu faatu, est-ce que yow yaay jël responsabilité boobu? Badara tourné ci Fatou ne ko bés ni ki tey may naa la li nga ma doon ñaan. Bëggatuma laa gis nga nekk di liggéey liggéey yu metti yi, ndaxte baaxul ci sa santé. Mu woo benn jànk ne ko mu defaral ko néeg bi nekk ci kaw. Boobu Fatou mi ngi taxaw fi mu taxawoon, waaru woon lool. Teg ci doon wax ci xelam naan lan moo waral changement bu gaaw bi. Maymuna jékki-jékki jóg dem ba ci buntu néeg ba baare ko. Mu wax Badara ne ko tànk parewul fii du fi génn. Badara tee loxo Fatou, forcé bunt bi génn ak moom foofu. Ba ñu xëyee ci suba si, Badara jëndal Fatou chambre à coucher bu rafet, dugal ko ci néeg bu ci kaw, dendal ko ay appartement am. Moom géntam googu mu gént daf ko tiitloo woon lool. Teg ci wóolatul woon jëmb jooju di Maymuna. Mu nekkoon di aar Fatou ndax tiitoon mu génn àdduna. Saay su yeewoo avant muy xëy ci néegam la daan jaar xool nu mu toogee. Mu joxoon ko droit bi mu fa amoon yépp, ci tere woon ko liggéeyu kër gi ci boppam. Badara wàcc jubali ci néegu Maymuna pour waxtaan ak moom. Wante ba mu ñëwee dañ ne ko jël na ay bagaasam ba dem yoonam. Mu amoon benn bés am benn waay bu fa ñëw bu ñuy woowee Daam. Daam moomu garde corps la woon. Mu nekkoon nit ku ngande njool ca kaw, muusoon lool wante tamit mën li muy def. Badara daf ko jëloon pour renforcer sécurité kër gi. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Maymuna ñëwaat ca kër ga pour coow ak Badara. Ba ñu gisantee ñoom ñaar ci bureau bi, ñu tàmbalee seen waxtaan. Maymuna ne ko waxante wuñ woon lii maag yow. Lu tax ma jiiñ Ablaye viol pour ma mën a venger wu ci Fatou la woon. Ñu wax lu ñuy wax ba pare nga dem ba ci biir di ko aar. Te li ma gën a metti ci histoire bi mooy bés boobu danga ma humilier ci kanamam. Mu ni ko soo ko indiwul ci sama wet ma toroxal ko, dinaa éclater deal bi. Badara tontu ko ne ko doo éclater benn deal.
Ndaxte loolu soo ko defee, ñun ñaar ñëpp ci prison bi lañuy deewee. Te man xam naa ni yow tàppet nga, ñeme woo kaso. Mu ni ko léegi daal beneen solution baa ngi nii. Mun naa laa jox xaalis gu bëree bëri nga bàyyi ndaw si ci jàmm ak salaamam. Maymuna ne ko instant yi man xaalis tiitalatuma. Sama vengeance laa bëgg a topp ba mu jeex tàkk. Wala suba nga dégg ma ci média yi ma siiwal deal bi. Badara ne ko deal baa ngi noonu, siiwal ko. Wante dinaa la xamal benn affaire. Su dee danga foog ni dangay dem prison am fa jàmm rek, yaa ngi nax sa bopp. Prison Galsen tàng na, metti na. Soo dof dofloo ba yóbbu fa sa bopp, di nga màtt say baaraam. Man loolu rek laa amoon lu ma lay wax. Ñoom liñ doon wax noonu yëpp, gardien boobu di Dame mi ngi leen doon déglu di leen enregistré. Mi ngi taxawoon ci fenêtre bi yore caméra am bu leer doon leen filmer. Ba nga xamee ne ay timis yooyu jot na, Dame liggéey ba wàcc. Mu jubali direct ci hôpital bu Mansour Gueye nekkoon. Mansour mi nga xam ni jógoon na ba tàmbalee di dox ay soxlaam. Mu nuyu ko ne ko: "Moo fils, lan moo xew ba jàmm? Wala danga am problème ak sama taaw boobu di Badara?" Dame ne ko: "Déedéet, mission bi nga ma joxoon matal naa ko. Am naa ay preuve yu leer yu wane ni sa taaw boobu di Badara moo dugal sa doom jooju di Ablaye. Te mi ngi ko defandoo ak benn soxna bu ñuy woowee Maymuna." Paa bi ba mu déggee loolu mu amoon lu ko metti lool ba mu daanu ci kaw lal bi. Médecin yi ba ñëwee di xool lan moo xew, mu jàpp ci loxo Dame ne ko: "Xam naa ni sa mission mat na. Dama bëgg nga yeggalee liggéey ci kër gi, nga surveiller ma jabaru Ablaye ñu koy woowee Fatou." Dame ne ko: "Monsieur Guèye, bul am dara lu la metti. Dama bëgg nga tëdd noppalu, man dinaa la lijjanti loolu." Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, prison bi nga xam ne Ablaye mi ngi fa woon. Ni muy nekkee noonu di dox di waxtaan ak ay xaritam, mu amoon benn waay bu yoroon benn paaka song ko daaneel ko ci suuf. Wante bii pa avant mu koy jam, gaa yi téye nañ ko. Gaa yi dem bay dóor waa ji. Ablaye baare leen ne leen: "Déedéet, xaar leen." Mu sukk ci wetu waa ji ne ko: "Lan moo tax ngay def lii ni mel? Xanaa bëgguloo génn fii dem ci say njaboot?" Waa ji ne ko: "Dundal samay njaboot moo tax ma jël liggéey bi." Ablaye ne ko: "Ñaata lañ la fay?" Waa ji ne ko: "Ku la wàccee am 1 500 000." Ablaye tontu ko ne ko: "Man mun naa la fay 3 millions te rayloo wuma la kenn. Soo ma defaralee lii ni mel, suba sa famille dinañ jot alal bi." Waa ji ne ko: "Lan nga bëgg ma defaral la ko?" Ablaye ne ko: "Dama bëgg a xam kan moo nekk ci ginnaaw assassinat bi, maanaam ndeyu mbill gi ko bëgg a rey ci boppam kan la." Waa ji tontu ko ne ko: "Benn milliardaire la bu ñuy woowee Badara." Ablaye ba mu déggee révélation boobu mu waaru woon lool. Mu toog ci perron bi aj ay loxoom ci kaw boppam. Simili yooyu ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di wax foogoon naa ko ñëpp ba mu des moom. Am benn waayam bu ñëw ba ci moom jege ko ne ko: "Est-ce que mën nañ xam kan mooy Badara ak yéen ñaar lan ngeen sekk?" Ablaye ne ko: "Badara mooy sama mag bi ma la doon wax. Mooy ki ma la doon wax naan la dama ko bëgg. Xam ne yamalewu ma ko woon benn nit. Nakate li may dund lu metti ci prison bi yëpp moom moo ko waral." Ablaye ni muy nekkee noonu di wax ay rongoñam di gën di tuuru. Muy doog a seetlu ni ba mu ñëwee prison ba léegi mag ji seeseegu ko. Ablaye yaramam deewoon lool. Teg ci ay rongoñam bañoon a arrêté. Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, Maymuna woowaat Badara ne ko: "Xañ nga ma sama vengeance. Wante xamal ni fu ma dajeek Fatou ci mbedd bi dinaa ko defal bagage." Badara tontu ko ne ko: "Bii mooy sama dernier avertissement. Dama bëgg nga bàyyi jëmm ji te nga dem xooli ji loo def. Dolil naa la xaalis gu bari ba ñu juboo ñun ñaar ci ay kàddu. Nga topp ma di ma woo nii rek nga ni doo bàyyi." Maymuna tontu ko ne ko: "Man it dama la doon avertir rek." Ba mu waxee kàddu yooyu noonu ba pare mu coupé téléphone bi. Badara woo garde corps bu bees boobu di Dame. Mu ni ko: "Bés ni ki tey dama bëgg nga aaral ma jëmm ji di Fatou. Ndaxte instant yi am na ku koy fexeel te gis nga état bi mu nekk nii wóorul." Mu ni ko: "Dama bëgg nga ànd ak moom waxtu bu muy demee hôpital ak fépp fu mu mënti bëgg a dem." Dame tontu ko ne ko: "D'accord, amul benn problème monsieur. En tant que maa ngi ci wetam kenn du ko jege." Badara tàmbalee di soppeeku. Xolam bi nga xam ne xatoon na te tamit gaawoon na mer. Yërmande gu jéggi dayoo tàmbalee di ci dugg. Moom 5 weer yi nga xam ne raq ji mi ngi kaso, ci lay doog a xamee ni Ablaye amoon na njëriñ ci entreprise bi. Ndaxte lépp li raq ji daan def, moom ci boppam mooy obligé di ko accomplir. Loolu taxoon mu doon sonn fu mu tollu teg ci di nelaw. Ba ñu xëyee ci suba si, Badara dem hôpital fekk papa ji di nelaw. Moom nga xam ne mi ngi gëjoon a gis waajuram bu góor avant Ablaye di dugg kaso. Ba mu ñëwee ba ci wetam tiim ko, ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di xalaat li ko baay ji defaraloon ba mu nekkee xale ba léegi. Wante tamit ba waajuram bu jigéen génnee àdduna, moom moo daan nekk seen wet. Reewal leen teg ci daan leen aar. Papaam mësul ko woon a bañal dara. Lu mu bëgg suba ba ngoon da ci daan dox.
Mook Ablaye ku ci daan feebar ci ñoom, Mansour di seen baay seen wet la daan fanaan ba keroog ñuy tane. Souvenir yu yàgg yooyu doon ñëw ci boppam taxoon ay rongoñam di gënoon a tuuru. Teg ci mu toog ci wetam naan ko 5 weer a ngi nii seet siw ma la baay. Nga feebar ma war a nekk ci sa wet toppatoo la. Ma nekk di xeex pour moom ay entreprise. Te yow bañ daan tawat maa ngi ko doon fàttaliku comme démb ci man. Ak loo mënti bëgg-bëgg sa liggéey danga ko daan teg nale di ñu toppatoo. Badara toog ci wetam di yeggali jooyam. Mansour Gueye di baayam mel ni lu ko dégg. Moom waxtu yooyu mi ngi doon nelaw wante benn bët bi mi ngi doon génne ay rongoñ. Badara ba mu gisee loolu ay jooyam bañoon a arrêté. Teg ci nekk fa ci lu toll ci 2 fan doog a ñibbi këram. Ba mu yegsee mi ngi sonnoon lool teg ci gëmmentu. Wante néegu Fatou la njëkk a dugg xool nan la toogee. Ba mu duggee ci néeg bi gis ko mu tëdd ci lal bi di nelaw. Mu yëngal bopp bi muñ ree xawoon a am mbégte. Xolam féex muy doog a dem tëdd ji ci néegam. Ba mu sangoo ba pare tëdd ci lalam avant muy nelaw. Muy sooga di xalaat li mu def Ablaye. Mu nekkoon di ko rëccu wante tamit di xalaat raxam jooju. Di xalaat ni mu ko joxe woon cër bëgg ko. Da daan dëkk di ko wax lu ko metti te Ablaye mësu ko woon a tontu. Te tamit mësul wax ak moom mu siggi xool ko. Ndax rek mbëggeel gu foor gi mu amoon ci moom. Ablaye daf ko bëggoon daan ko tagg fu nekk. Daan wax naan magam dafa jàng am xam-xam. Teg ci defoon ko idolam. Badara xalaat gim doon xalaat raxam jooju taxoon mu amoon insomnie. Wante tamit bopp lalam bi tooyoon xepp ndax jooy yim doon jooy. Wante tamit yamul woon di xalaat loolu kase. Mu doon xalaat jëf ju bon gi mu defoon jabaram ju baax jooju di Fatou. Moom bëggoon na dem police dénoncer ji boppam. Wante mi ngi doon xalaat entreprise famille yam bi nga xam ni baayam dasee sonnoon lool. Mu mujjee yàqu daanu. Décidé woon na dem dénoncer ji boppam wante il faut que mu am lu mu régler ba pare. Ba ñu xëyee ci suba si. Badara avant muy dem liggéey ji mu dugg ci néegu Fatou toog di waxtaan ak moom. Mu jàpp ci loxoom di ko jégalu bu baax a baax. Di jooy jooyu mettee metti. Fatou moom mujjee jël loxoom te ko ci mbagam naan ko jégal naa la, àdduna amul solo. Badara ne ko avant may dugg ji kaso dinaa la aar ba keroog ngay nekk en sécurité. Fatou ba mu déggee kàddu googu mu waaru woon lool. Mu wax ko ne ko lan nga def bay dugg kaso. Badara ne ko bul wax dara, bés dina ñëw di nga xam dëgg gi yépp. Ci noonu Fatou ay rongañam tàmbalee di génn. Mu wax magu jëkkër ji ne ko ngir Yàlla bu leen ma def nii. Yow soo duggee kaso man fa laa jëm. Yow rek yaa ma fi dese ci famille bu ma jege. Soo demee sa yoon kan moo may dese ci kër gi. Te depuis ba nga jubóog man ba léegi dama am mbégte. Ngir Yàlla bul dem, soo demee di ma wéetal. Fatou nekkoon di yokk ay jooyam, Badara di ko nax. Bam ko naxee ba noppi mu ni ko maa ngi dem liggéey ji, su ma wàccee dinañ yeggali sunu waxtaan. Ba Badara génnee ci néeg bi di dox ci couloir bi, ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Mu nekkoon di wax ci xelam naan kon man jëmm ju baax ji laa doon toroxal man, ki nga xam ne xolam dara newu ci lu dul baax, te tamit daf ma bëggoon te musuma xam loolu. Muy wax naan man lan moo tax ñi ma bëgg rek laay teg naqar. Ana xol gu rafet gi nekkoon ci man ba ma nekkee xale. Ba mu génnee ci kër gi mu dem directement seeti ji raq ji prison. Ñoom ñaar ñu toog jàkkaarloo. Badara ba mu gisee Ablaye xolam tooy mu tàmbalee di jooy. Ablaye nga xam ni daf ko mere woon lool ba waxoon ni bàyyi woon na ko tout tranquillement. Ba mu ko gisee muy jooy mu amoon yërmande lool ci moom. Badara ne ko fii nga nekk nii tey maa tax nga nekk fi. Man maa jël Maymuna fay ko xaalis gu bëree bëri pour mu jiiñ la viol. Daan fay ay prisonnier pour ñu wàccee la. Wante li ma def noonu bokk na ci lu ma gën a rëccu ci sama àdduna. Xam naa ni dooma ko mës a baal. Wante dama ne woon avant may dénoncer sama bopp, il faut que ma jàkkaarloog yow wax la dëgg gi. Badara ba mu waxee li muy wax ba pare, Ablaye tontuwu ko woon. Xolam feesoon dell mu jóg bàyyi ko foofu dem yoonam. Bañ ci tegaatee ay 6 fan yooyu, Badara toogoon ci bureau nekkoon di régler ay mbir ci entreprise bi. Gardien bi di daam woo ko ay timis yooyu ne ko mook Fatou ñi ngi hôpital. Te tamit am na ay góor faal yu leen attaqué woon wante réglé na cas bi. Defaral naa leen bagage ba pare woo police ñu jël ci leen. Badara ba mu déggee révélation boobu mu xawoon a tiit. Teg ci mu bàyyi woon lépp lu mu doon def jubali direct ci hôpital bi. Médecin yi téye Fatou ci hôpital bi ne du mën a génn tey. Badara obligé toog ak moom foofu ba ay guddi. Fatou jàpp ci loxoom ne ko demal nga noppalu ji, danga sonn. Daam mi ngi fii dina ma surveiller. Wante Badara mënul woon dégg loolu. Mu tontu ko ne ko amul benn problème, heure bu ma demee dinaa noppalu. Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu, Fatou amoon ñaari seex yu góor. Boobu Badara mi ngi ci wetam amoon mbégte lool, mu mel ni mooy seen baay. Su teewee kii ba ci kanam berse ko mu jël ki ci des.
Mu amoon mbégte, kontaanoon lool di ree. Bañ ci tegaatee ay fanweeru simili yooyu, mu am ay policiers yu dugg ci biir hôpital bi. Ñu ñëw ba ci Badara taxal ko ay menottes. Policiers yi di ko forcer di ànd ak moom. Muy yuuxu Daam naan ko: "Dama bëgg nga aaral ma soxna soosu bu baax. Soo defee loolu, sa salaire dinaa ko multiplier par 10." Daam naan ko: "Monsieur, amul benn problème, na sa xel dal. Dinaa ko aar ba picc du ko jege." Badara naan ko: "Wóolu naa la ci loolu." Teg ci nekkoon di ko sant bu baax a baax. Mu xamul woon ni ba léegi Daam moomu dañ koo jël pour mu aar soxna soosu di Faatu. Lim ko doon defloo woon noonu, baayam jiitu woon na ko ci bu yàgg. Faatu moom it, ba mu gisee policier yooyu di yóbbu magu jëkkëram bi, kanamam triste, xolam tooyoon, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Ay doomam tamit di jooy, mel ni dañoo xam li xew. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu, Badara ñu mujjee woon ko jugé, teg ci tëj ko benn at. Maymuna mi nga xam ni moo jiiñoon Ablaye viol bi, ñu tëj ko 5 at. Nouvelle boobu tasaat ci dëkk bi, defaat polémique. Ablaye deram setoon wecc ba waa dëkk bi yépp jot ci. Ñi nga xam ne xamuñu ko woon ba pare weddi ko, ñoom ñëpp ñu bëgg ko. Média yi nga xam ne ñoo doon wax ci moom daan yàq deram, ñoom ñëpp ñu nekkoon di ñaawlu coup bi ko Maymuna ak magam defoon. Télé yi foo daan jàpp débat boobu rek nga doon gis. Ablaye génnoon prison dem directement ca kër ga, ndaxte moom mi ngi namoon soxnaam lool te xamul woon lan moo tax lu mat 4 weer a ngi nii seet siwu ko. Fatou mi ngi defoon lool ndaxte bëggul woon Ablaye gis ëmbam bi, ndaxte bëggul woon xelam di nekk ci moom mu koy yokk stress, ndaxte xamoon na jëkkëram bu baax, da doon bañ mu nekk di ci xalaat suba ngoon. Ba Ablaye yegsee ci kër gi, gisul woon soxnaam, mu jaaxle woon lool. Mu laaj ko jànq yi nekk ci kër gi, ci lañ ko waxee ne ko Fatou mi ngi hôpital. Laajtewul lan moo xew ndax tiit gi mu tiitoon. Mu dugg ci benn oto jubali direct ci bërëb boobu. Ba mu yegsee ci accueil bi, ñu wax ko néeg bu jabaram nekkoon. Ablaye nekkoon di waaxu waaxu yu metti ba keroog muy yegg foofu. Ba mu ubbee bunt bi, mu jàkkaarloog soxnaam te ñaari goos di fo ak ñoom. Ñoom ñaar seen gise dawoon yaram lool. Teg ci bés boobu ku ci nekk ci ñoom amoon mbégte gu jéggi dayo. Boobu Daam di gardien bi mi ngi ci wet gi. Fatou présenté ko ko. Mu ni ko: "Kii la ma Badara booleel pour mu may aar." Mu ni ko: "Ginnaaw Yàlla, su dul woon moom ak Badara, làmbaay dina ñaaw lool." Ablaye nuyu ko ñaari loxoom, teg ci di ko gërëm, di ko sant. Mu jël ay doomam, amoon mbégte lool ci xolam. Fatou xawoon na rus, nekkoon di ko nettali lu tax ñëwul seet si ko 4 mois yële passé. Wante waxtu woowu Ablaye fekkoon na mu amoon mbégte lool. Mu tontu ko ne ko: "Loolu yëpp amatul benn importance. Nañ ko bàyyi sunu ginnaaw ndaxte passé na. Te tamit li tax nga def loolu comprendre naa la bu baax." Daam génn dem toog ji ci bunt bi, bàyyi leen ci biir ñoom ñaar. Bañ ci tegee ay 3 fan yooyu ci biir prison bi, Badara toog ci benn néegu prison moom kase, nangul woon lekk te amul woon benn envie. Teg ci mu nekkoon di absenté. Moom xalaatam lenn dong la woon, muy waa këram. Mu nekk di wax ci xelam naan moom papaam ci lan la nekk, dafa tëdd ba léegi wala ba xam mi ngi tane. Fatou nan la def ak ay doomam, ndax seex yooyu ñi ngi ci jàmm. Li ko gënoon a amal yitte teg ci di ko sonal moo doon xam jooju di Ablaye instant yi nu mu def. Est-ce que bés dina ñëw dina ko baal ci lum ko def noonu? Xalaat yooyu sonaloon ko loolu ba tax mu jeexoon tàkk. Wante tamit mu yeggale woon di rëccu loolu. Mu nekkoon di wax ci xelam naan aka neexoon lii lépp doon gént, comme Yàlla ji nim ko yeewe woon ci mbiru Fatou. Moom xalaatul woon benn yoon entreprise am bi, lenn rek la doon xalaat muy famille am. Teg ci bés bu sàkk mu nekk di leen ñaanal. Maymuna ci côtéem moom, comme que dafa arrogant, reewoon, tàmmoon affaire de luxe, bëggoon xaalis, teg ci bañoon ñi ñàkk ñi. Mu xeeboon Fatou ndax ñàkk gi mu ñàkkoon, dëkkoon di ko toroxal, jàppe woon ko comme jaam. Moom ñi mu nekkaloon néegam bi mu doon fanaan ci kaso bi, presque ñim fa nekkaloon ñëpp seen loxo jotul woon seen ginnaaw. Mu nekkaloon fa ñu ko gënoon a arrogant, gën koo reew, teg ci gën koo mën a toroxal nit. Jigéen yooyu daan ko sifaay sifaay yu metti, daan ko defloo li nga xam ne mbindeef sañu ko ko woon a def. Mu dëkkee woon ci dundu naqar, wante tamit mu tàmbalee di rëccu jaar-jaaram. Ci lay doog a xamee ni lim doon def Fatou metti woon na lool. Dund gu metti gim doon dund noonu, mu war koo dund ci lu toll ci 5 at. Bañ ci tegaatee ay 4 fan yooyu nga xam ne Fatou jóge na hôpital ba ñëw ci kër gi. Moom ak Ablaye toogoon ci jardin bi di waxtaan, di kaf, di foo, di ree. Ci noonu mu amoon benn oto bu rafet bu ngande bu dugg ci gaare ci seen wet. Mansour Gueye wàcc ci biir. Mu tane woon carrément.
Mu ñëw ba ci Ablaye ak Fatou lëng leen, kontaanoon lool. Seen rencontre boobu yàggoon lool te neex. Fatou tee ci loxoom ne ko kaay ñu wan la surprise buñ la indil. Mansour ne leen instant yi soxlawuma surprise, ndaxte ba ma leen gisee ngeen nekk ci jàmm la sama naqar dem ba jeex tàkk. Ablaye ak Fatou forcé ko yóbbu ko ba seen nekk. Ñu joxoñ ko xale yi ne ko lii mooy surprise bi. Mansour ba mu gisee sëtam yooyu mu amoon mbégte lool. Xolam fees, mu tàmbalee di jooy jooy yu metti. Mu yëkkati kenn ki foog moom teg ko, jël ki ci des. Teg ci yendu ci néeg boobu suba ba guddi. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, nga xam ni bés boobu la Ablaye ak Fatou doon ngénte seeni doom. Nit yu bari ñëwoon feetoo ko ak ñoom. Seex yu góor yooyu, Ablaye kenn ki mu tuddee ko baayam, ki ci des mu tuddee ko magam jooju di Badara. Mu defoon ko xew bu mag, nit ñi feesoon dell ca kër ga. Seen xarit yi ak mbokk yi, dëkkandoo yi, am di jàmb yi, ñoom ñépp ñu ñëw ci xew boobu. Invité yooyu amoon mbégte ci Fatou ak Ablaye. Ku ci nekk ci ñoom di leen tagg naan leen ay jàmbaar ngeen, ay muñkat ngeen, di leen ñaanal seen sëy bi barke, teg ci di ñaanal seeni doom. Ba xew boobu jeexee bañ tagaat ci ay 2 fan yooyu, Ablaye dem kaso ba seeti ji Badara. Ba ko mag ji gisee mu amoon mbégte lool ci moom. Badara jàmba santeeg moom, laaj ko waa famille bi nan lañ toogee. Raq ji ne ko ñëpp ñi ngi ci jàmm di ko namb. Mag ji ne ko frère, jégal ma te Yàlla rek a tax. Xamal ni li ma la def nii maa ngi koy rëccu bu baax a baax. Xamal ni lu ma la def noonu metti na ma, te bés bu sàkk maa ngi nekk di ko rëccu bu baax a baax. Ablaye ne ko ba nga ma seetsee ci prison bi di ma jégalu, boobu laa fàtte woon lépp, bàyyi woon lépp mu sedd. Teg ci jégaloon la ci xol bu sedd guy. Nañu bàyyi wax jooju, paase na, te ñu jéem a jëmale sunu bopp kanam. Mu lëng raq ji ne ko àdduna ba mu daj gisuma ku la fi gën, gisuma ku la gën a rafet xol, raq sama. Ñoom ñaar lëngante bu ñuy lëngante noonu yàggoon lool. Badara laaj ko ne ko ana seex yi, ndax ngénte nga leen ba pare? Ablaye ne ko waaw, kenn ki maa ngi ko tuddee sunu baay, ki ci des yow laa ko tuddee. Moom ba mu déggee révélation boobu mu sukk ci suuf di jooy jooy yu méttee metti, ndaxte mënul gëm ki nga xam ni daf ko yàgg a teg lu metti, mu toog di ko muñ, teg ci mu wëlbatiku di ko tuddee doom. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, Mansour ñëw ba ci doom ji Ablaye ne ko temps yi nii yëpp maa ngi sa kaawu mag ji Badara. Dem naa gisanteeg procureur bi nga xam ni sama waay la, maa ngi moom waxtaan nañ lu yàgg. Sànq nii la ma woo ne ma Badara tey lay génn, lijjanti na dossier bi yëpp. Su ma sañoon yaay dem jëli ji ko ndaxte moo gën a rafet. Ablaye ba mu déggee nouvelle bu neex boobu mu amoon mbégte lool. Mu tontu baay ji ne ko kon toogaay amatul, maa ngi dem léegi jëli ji ko. Wante balaa boobu dama ko bëgg a defaral surprise. Ablaye nekkoon di woote rek, mu nekkoon di am lim doon lijjanti. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu mu taal otoom dem direct ci prison ba. Mu taxaw ci buntu bi tuuti, seen Badara yore benn sac bu mag di ñëw. Ba mu yegsee ci moom, Ablaye teel ko sac bi, teg ci lëng ko di jooy naan ko namboon naa la. Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu oto bi yegg ci biir kër gi. Ñoom ñaar ñu nekk ci jardin bi di dox di waxtaan. Badara naan ko bàyyi suma jàkkaarloog moom xawma lan laa koy wax. Instant yi may wax ak yow nii dama rus lool. Mu nekkoon di laaj Ablaye ay laaj yu bari naan ko sunu baay lan la doon wax ci man? Est-ce que moom jégal na ma comme yow ni nga ma jégalee? Bañ ma waxee ne ma suba laay génn bëgguma woon a ñëw, ndaxte dama doon wax naan suma jàkkaarloog baay lan laa koy wax. Ablaye di dalal xelam naan ko grand frère, baay li ngay wax nii man xam naa ne sunu papa jégal na la. Xanaa xamoo moom moo nekkoon di lijjanti ba nga génn. Ginnaaw Yàlla moom moo tax ngay dox nii ci kër gi tey. Ablaye jël loxoom teg ko ci mbagam ne ko comme ni ma la ko waxee woon keroog rek, nee woon naa la loolu lépp mu ngi sunu ginnaaw, nañ jëmale sunu bopp kanam. Temps bi nga xam ne perdre woon nañ ko ñu jéem koo rattrapé. Ñu dund ci jàmm ak salaam, famille bi dekkiwaat. Ñu dem ba ci kuuru kër gu ngande gi, ubbi bunt bi, fekk fa nit ñu baree bari di tàccu, kontaanoon lool. Ku ci nekk ci ñoom di wax Badara dalal ak jàmm, doon ko wax naan ko namm nañ la. Wante tamit ku ci nekk ci ñoom jox ko sa ñaari loxo di ko nuyu. Badara amoon mbégte lool, xolam leeroon naññi te fees. Wante tamit mu dolli woon di sant Yàlla. Muy dox di jëmale ci biir, teg ci di nuyu nit ñi kenn par kenn. Ni muy doxee noonu mu jàkkaarloog baayam. Reetaan gi mu doon reetaan arrêté, teg ci mbégte bi mu amoon soppeeku doon rus. Baay ji gis loolu ci moom, mu ubbi ñaari loxoom ne ko mon fils, namoon naa la. Badara daw ba ci baay ji dugg ko, ay rongoñam soog a tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di jooy comme xale bu ndaw.
Rongoñam bari woon lool ba tooyal yére papaam. Teg si mu nekk di ko jégalu. Baay ji ne ko bés bi ma fekkee hôpital, li nga ma doon wax lépp maa ngi ko doon dégg. Depuis boobu laa la jégal, mon fils. Seen bu daw yaram boobu am ñu doon jooyloo ci invité yi. Fatou ñëw ba ci Badara song ko. Moom it mu lëngu ko di jooy, doon ko wax namu naa la. Badara tontu ko ne ko ba ma nekkee prison sama xel du jóge ci yow. Maa la raw fuuf, ma sœur. Seen fête boobu continuer neexoon lool. Ba ay ngoon yooyu jotee nga xam ni fête bi tas na. Fatou tee loxo Badara ne ko nañ dem nga xool sa turandoo bi ak sa papa ji. Ba mu duggee ci néeg bi, mi ngi fekk baayam tey turandoowam. Ablaay teewoon ki ci des. Ablaay jox ko ne ko kii mooy sa turandoo, gis nga ni ngeen nduroowee. Ñoom ñeent ñu nekkoon ci néeg bi di waxtaan di reetaan. Wante tamit fàtte woon li jotoon a xew lépp. Ñu nekkoon di dund beneen dund bi gën, dund bi nga xam ni amul woon xiiroo ŋaayoo. Wante tamit kenn enalul woon kenn. Au contraire, dañoo bëggante woon ci seen biir. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, Badara delluwaat ci biroom, nekkoon beneen nit. Mu soppeeku woon carrément, respecté woon bépp nit bi doon liggéeyee foofu, teg ci di leen jàppale. Ku ci nekk mu yokkaloon la sa salaire, multiplier ko par deux. Ba pare ñi mu d'accord ñëpp mu récupéré waat leen, boole leen ci xeewal yooyu. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Temps yi nag li tax ma gëjoon a dugal vidéo, dama xawoon a feebar. Wante dinaa commencé ci lu yàggul dara, chaque jour ma dugal benn vidéo. Di leen wax tamit kontaan naa lool ci encouragement yi ngeen di def noonu. Commentaire yeeg kër yi bari woon na lool. Di leen wax yéen a may yokk góorgóorlu defar yeneen histoire. Di leen wax tamit ngeen aimé vidéo bi, jox ma ay cœur ci commentaire yi. Ñi nga xam ni abonné guñu tamit ñu abonné, loolu ci encouragement bi la bokk. Di leen ñaanal ku ci nekk ci yéen jàmm ak salaam. Wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.